Mbokki Jolof 221, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, te naan leen wéy leen nag di abonné fii ci chaîne bu mag bi. Ni ngeen ko bëggee rek noonee lañ leen koy defalee. Tey ñu ngi fii Petit Mbao, seet fi genn kilifa goo xam ne di ñaankatu Yàlla bu mag a mag a mag a mag. Kooku mooy kan? Kooku mooy Cheikh Hadji Malick Nouroudine, borom Sénégal Dubaï. Kooku nag tey moom lañ seet si fii si Petit Mbao, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu te di la siyaar, waaye di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet Jolof 221.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi hamdan sakirin, wa salaatan wa salaaman atamaani lahi fi malan wa ala nabina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daxwatihim wa zanna bi sunnatihim ila yawmi din. Zumma amal baxda, ay wal ixwatu alxudur wal aqwaat alfadilat, nuxayikum jamian bi tayati islam, tayati ahli janna, xaasatan ahlu Jolof TV. Nuxannikum wa aqul lakum marhaban bikum, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha allah, Cheikh Malick Nouroudine, borom sant Yàlla, waaye borom Sénégal Dubaï. Lan moo waral ñu lay bàkkantele borom Sénégal Dubaï?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, macha allah. Rasul Sénégal Dubaï gi nag, boo gisee lu ko indi, école yi nga xamante ni maa ngi ci nekkoon, nga xamante ni mooy internat naar yi, nga xamante ni ay naar yu Dubaï ñoo ko jiite woon. Jóge ko Dubaï ñëw samp ko fii ci Sénégal. Ma nekkoon fa nag daan ko jiite, daan fa jàngale jamono ju yàgg.
La ilaha.
Léegi nag wax dëgg Yàlla, képp ñëpp xam ma ci mbir moom noonu. Loo war a dàkkanteel bi ñu naan Cheikh May Nouroudine borom sant Yàlla Sénégal Dubaï. Parce que foofu laan liggéey, da jëflanteeg naar Dubaï yi nga xam mooy internat yi nekkoon jàmm gën ak doo biir Dakar bi Dakar yëpp, macha allah tabarak.
Macha allah. Macha allah, tey kilifa googu la ñu seet si nag. Cheikh Hadji Malick di nekk borom daara ji, waaye nekk it ki nga xamante ne ni mooy ñaankatu Yàlla bu mag a mag a mag la. Ndax nee naa la tund wi képp koo xamante ni jaaxle na, sa xel du dem ci kenn ku dul sang bi. Sang bi, tey niñ la bëggoon laaj ci wàllum ñaan Yàlla dëgg-dëgg, lan mooy wàllu lasraar, mooy lan?
Sëñ bi, ñaan Yàlla nag, bu ñu ko waxee ñaan Yàlla, Alxuraan la ñuy sukkandiku ñun ci bépp dalil. Parce que Alxuraan moo wax ne wa nunazzilu minal quraan wa maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Waaye nag lu mu ci teg, wala yaziidu zaalimiina illaa xasaaran. Yàlla mu ne ñun Yàlla ñoo wàccee Alxuraan mu ne saafara ñi nga xam ne gëm nañ ko. Waaye ñi nga xam ne gëmuñ ko du leen dool muy lu ak toroxtaane. Kon ñaan Yàlla mu ngi départ ci li nga xam ne mooy Alxuraan, départ ci nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha.
Te yonent bi wax na hadiis yu bëri yoo xam ne ay riwaay yu uutee ne adduhaa silaahul mu'minin, ñaan mooy ngàndaayu jullit.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Kon doomu aadama nag lépp loo xam ne dañ ciy dugg, dañ ciy war dem ñaan ci Yàlla. Ñaan Yàlla nag nan lañ war a ñaanloo wala ban amee ñaanloo, incha allah dañ ci ne ay leeral. Waaye ñaan Yàlla moo nekk loo xam ne jullit bi wartu dugg ci lu koy lënt lu def ci dem ñaan Yàlla.
Incha allah. La ilaha illa.
Parce que Yàlla lim lay may du wàcc jox la ko mais amee, mais da ngay dem ñaan Yàlla, Yàlla dimbal la. Loolu moo tax ñaan Yàlla tabaarakallaahu bépp mbir mooy dugg rek war nga cee ñaan Yàlla, Yàlla mën la dimbal, Yàlla mën la taxaw incha allahu rabbi.
La ilaha.
Parce que Alxuraan moo wax ne ñun Yàlla ñoo wàcce Alxuraan mu ne saafara ñi nga xam ne gëm nañ ko.
Macha allah. Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ne gëmuñ ko du leen ba dolli lu toroxtaane. Baat ba nag ñi jàng arab dégg luxa, booy bind shifaaw amu alif ak laam, te baat bu amu alif ak laam nakir la. Mooy ñaan gi népp noo ko ñaanee baax na.
Nakir la.
Ñii dañuy bind, ñii dañuy sunguf, ñii dañuy reen, lépp rek ci anam ñaan Yàlla, lépp ci Yàlla jëm tabarakallah.
Macha allah. Macha allah sëñ bi, mais duñ dugg ci ñaan Yàlla te newuñu seet.
Dëgg la,
Ndax yaakaar naa ni seet mooy buntu ñaan Yàlla.
dëgg la.
Sëñ bi, seet ak ñaan Yàlla, ñoom ñaar yi ban rapport la ñu am?
Waa seet dafa nekk loo xam ne Alxuraan dafa wax ne wa atul buyutu min abwaabihaa, lépp loo gis duggalee néegi ci bunt yi. Te Alxuraan dafa wax ne bul dugg mbir mukk te xamoo lu ci Yàlla atti, wala bul dugg mbir mukk te xamoo li ngay dugg lan nga fan ngay teg ci tànk.
Dëgg la.
Seet nekk mbir moo xam ne jullit bu nekk rek da nga war a booy ñëw dugg ci benn affaire na nga am xool koo pare.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xiisa bu gàtt, maanaam dem na ci seetlu, maanaam ci anam boo xam ne ci dégg-dégg la laaj. Parce que dafa ñëw daan nekk xaaru Ira, am lu ko fay feeñu. Jibril na ko danañ dem ci benn borom xam-xam bu nekk bu ñuy wax Waraqatu ibnu Nawfal. Li lay seeni bu nekkee malaakal warab la wala jinne dañ ci xam dara.
Dëgg la.
Borom xam-xam bi nekku lii di lay feeñu de, maa lay xamal ne la yow daan baw ci nopp yontu Yàlla Moussa, yontu Yàlla Arno, yontu Yàlla demet demet, yow woo mooy bàyyi si yontu sallallahu alayhi wasallam, neexu ba neexu may dëgg dëgg yontu Yàlla nga Muhammad ma ngay doon. Te ëllëg bés bu mu lay génnee, ñaan naa Yàlla mu fekk ma fi, bu ñu lay génnee ñaan naa Yàlla mu fekk ma fi, ma bokk ci ñi nga xam ne dañ lay xeexal.
Allahu akbar.
Te yontu dafa demoon ñu xool ay mbiram.
Laa.
Kon seet dafa nekk loo xam ne doomu aadama bi comme yontu bi nag am na nu ko jàngale ay misaal, nii dañuy seetee, nii la ñuy jaar.
Dëgg la.
Waaye man nag seet sëñ bi ñëpp xam nañ ci man lépp lu ma ci war a jàppal.
La ilaha illallah.
Man nag seet moom insha allahu tabaraka wa taala moom lépp loo xam ne ngay looy nëbbu, man bu ma ko wax.
Macha allah.
Waaw, insha allah.
Yàgg nañ la ko bàkkee borom seet gu leer gi, waaye yaakaar naa ne lii nga wax it wane na ne xam-xam dëgg-dëgg nit da nga war a am xam-xam, surtout ment boo ne da ngay dugg ci ñaan Yàlla.
Dëgg la, dëgg la tabarak,
Waaye ni nga waxee ni ku la dégg xam ne xam-xam képp ngay waxee.
macha allah,
Waaye ñaan Yàlla seet dafa yaatu sëñ bi.
dëgg la.
Seet yan façon xeetu seet ñoo am?
Waaw, seet sëñ bi da am na misaax, seet façon seet yu bëree bëri. Am na yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko xaraamal tabian, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laysa minna man tahara aw tuhira lahu aw sakkaana aw sukkina Lahu aw suhira aw suhira lahu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent mi ne ñii bokk ci man.
Waaw.
Kii naawal picc ak ku koy naawloo, kii njabar ak ku koy njabarloo, kii sexar ak koy sexarloo.
Dëgg la.
Kon kan mu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kii seet seet boo xam anam bi nga xam ne la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee, wala anam bi nga xamante ni la ko mag ñi baax ñi jàngale.
La ilaha illa.
Listixaar am na, ramlu am na, lépp seet yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala sariatu islam bëgg na ko, nañ seete ci anam yooyu noonu. Ñun nag wax dëgg Yàlla sànnuñ peetaaw, sànnuñ bii, dañuy seet ci li nga xam ne mooy sunna wa rahma nu ko yonent bi jàngee sallallahu alayhi wasallam, wax la say mbir saayir ak ci baatin, lépp luy xew suba, liy xew tey, li nga xam ne jot naa passé, tabarakallah la ñuy seetee.
Macha allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais nag bépp seet boo xam ne bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam araamal la, ñun seetewuñ loolu. Lu ñuy seet daal mooy seet bu tegu ci sunna, tegu ci seet bu raxma boo xam bu ñu la ko waxee da nga xam ne dëgg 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 neexu ba neexut. Li ma Cheikh Malick Nour Din wax dëgg joor peng la.
La ilaha illallah.
Tabarakallah sëñ, macha allah.
Macha allah, Cheikh Malick Nouridine mooy borom Dubaay. Kooku tey moom lañ sekk bëgg a sekk ak waxtaan, waaye nag waxtaan bi daanaka commencé na, ñu ngi ci dëgg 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 waxtaan bi. Si wàllum xelmul nujoom sëñ bi, ndax bëri na sëriñ suy toog fii daan xelmul nujoom nii nag na leen na xelmul nujoom dëgg dëgg mooy lan?
Dëgg la. Dëgg la. Waa xilmu nujum sëñ bi mooy xam-xamu biddiw.
Xam-xamu biddiw.
Waaw, xam-xamu biddiw dafa uute. Parce que Yàlla dafa am mbind yoo xam ne bindul yemale.
Dëgg la.
Kenn ku nekk rek sa biddiw bokkut ak morom ko. Léegi nag bëri na ñoo xam ne ñu ngi ciy yaatu te xamuñ xam-xamu la mooy ilmu nujum.
Dëgg la.
Di ci wax wax yoo xam ne da nga koy dégg sama ree dalay jàpp.
Maîtriser wuñ ko.
Waaw, mais dafa nekk ba tey xam-xam boo xam ne xam-xamu code la, secret boo xam ne man du ma koy wax faral di wax ci tel lu bëri.
Dëgg la.
Parce que am na ku lay toog di la suivre, man na loo am bëgg loo xam ne xamu ko woon.
Dëgg la.
Directement day toxee pratique li nga wax, di jàngate li muy wax, maîtriser ko. Mais xam-xam biddiw dafa nekk loo xam ne ku ne war nga xam ca tabian, xam sa biddiw, ndox nga wala suuf nga wala ngelaw nga wala lan nga.
Laa ilaha illa. Dëgg la.
Lii wa mëntu ànd ak lii, lii mëntu ànd ak lii, mëntu ànd ak lii. Loolu mooy xam-xam biddiw.
Dëgg la.
Dafa yaatu yaatu goo xam ne bu ñu ko doon faram fàccee duñ fi jugee ko.
Dëgg la. Duñ fi jógee ko.
Mais nekk na xam-xam boo xam ne kim ni ko daan waxee ci émission yi passé rek ak ci mbir yi passé, yow Rasul xam nga suñu mbir.
Waaw waaw.
Am na ci loo xam ne lépp dañ koy teg ci sunna, teg ko ci Alxuraan.
Dëgg la.
Mais bëggoon di wax xam-xam boo xam ne ñi nga xam ne dañ koy pratiquer toog di ko déglu di ko changé demeewul noonu.
Di ko dëgg la. Dëgg la.
Mais xam-xamu nujum nekk na xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatu la, tabarakallahu, xam-xam boo xam ne lu nit war a jàng la, xam-xam boo xam ne lu nit war a xam la ngir nga xam say bëgg-bëgg insha allah rabbi, dégg nga, tabarakallah.
Dëgg la. Macha allah, sëñ bi daa mel ni bëggul xóotal ci yooyu, waaye wax na dëgg, ndax nit ñi dañuy dégg ñu yëkkati benn mbir rek, ñoom ñu dem di ko def te daanaka maîtriser wuñ loolu noonu.
Dëgg la, macha allah, macha allah.
Moo tax foofu la ñuy ki xóosaatee rek, ñi daal di dugg ci li nga xamante ne ni moo di wàllum coow ak wàllum fay coow.
Dëgg la,
Sëñ bi ne da di ñaar yoo xam ne dañoo nuroo te bokkuñ, te ku ne coow ne police.
dëgg la, dëgg la.
Diggante boobu noonu lan mooy fay coow sëñ bi?
Waaw, xam nga fay coow, Alxuraan dafa wax ne ci ay xisa, man lépp rek Alxuraan laa lay indil, man lu ma la wax rek ay Alxuraan laa indi.
Waaw waaw waaw, dëgg la.
Alxuraan dafa wax ne kullamaa awqadu naara lil arabi atfaa Allaahu. Benn ay Alxuraan bu doon wàcc boo xam ne ay mbiri coow lay wax, wala day mbiri fay coow, ay pexe yu doon pexe jëm ci Yonent sallallahu alayhi wasallam.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla xamal ko ne ko kullamaa awqadu naara lil arabi atfaa Allaahu, lépp loo xam ne lu jóge ko ci xeex la wala ci gée wala ci coow, man Yàlla may ko koy fay. Aay boobu nag la ñuy liggéey ñu ci fay coow. Nan lañ ciy fayee coow? Mu insha allahu tabaraka am loo xam ne dañuy ut xar, bi jënab xar sa lañ koy def.
Xar. Waaw.
Insha allah buñ ko liggéey suu ko ci tefes géej, wax jooju kenn dootu ci wax. Am na loo xam ne buñ ko liggéeyee def ko ci bëjjina xar, gas ko, suul ko, toog ci loolu, insha allah wax jooju kenn dootu ci waxati. Loolu moom rasul moom yow wax dëgg Yàlla ñëpp ku ne xam ne ci fay coow.
Macha allah, waaw.
Coow nag ak fay coow duñ benn.
Dëgg la, waaw.
Dafa am nit ñoo xam ne coow leen topp.
Coow leen topp, dëgg la.
Luñ dugg nit ñi wax, luñ dugg nit ñi wax, luñ dugg nit ñi wax.
Waaw.
Ñooñu tabaarakallaahu am na mbir yoo xam bu ñu ko defee dañu am gàllaaju uute.
Ute.
Uute mooy fépp fu coow nar a am doo fa dem. Wala day am ba pare nga juyee ko fa, maanaam da nga fay juyee ko coow door a am, wala nga mu am nga door a ñëw.
Coow doo ko fekkee daal.
Doo ko fekkee daal. Loolu moo gën fekkee coow.
Allahu akbar.
Parce que olof day wax ne ay doom ci bopp borom.
Waaw, dëgg la de.
Te bëri na nit ñoo xam ne ni leen coow toppee moo tax seeni mbir day bëri gàllankoor.
Waaw, loolu dëgg la.
Am na ñoo xam ne wax jigul leen.
Dëgg la.
Moo tax ay Alxuraan wàcc ne in yakaadu llaziina kafaru la yasluxuunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuunun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin.
Wallaay dëgg la.
Am na ñu bëri ñoo xam ne coow mooy li yow ci cat. Waaye comme yow bëgguma cee xóotal, comme yaa ngi fi wax dëgg Yàlla tabaarakallaahu danañ ci ñëw insha allah tabaaraka macha allah, alhamdulilah, alhamdulilah, tabaaraka, alhamdulilah, macha allah.
Cat, dëgg la. Dëgg la, man kay jàppal ne sëñ bi dinaa la laaj lépp daal, lépp la nga xam ne wàllu xam-xam la, incha allah rabbi dinaa la ko laaj. Waaye nag ku ne coow ne kaso.
Dëgg la,
Nit koo xamante ne nii coow li ñëw na ba tegu ci kawam ba kaso jub ci, naka ngay jëflante kooku noonu?
dëgg la. Waaw, ñun lu ñuy liggéey ci coow affaire gàllaaju kaso dafa am ñaari mbir yoo xam ne lañ ciy def. Ki nga xam ne àtteeguñ ko mën nañ ci dara. Ki ñu àttee ba tóor ko pen bi mën nañ ci dara yoo xamal ko Yàlla gaawal ay mbiram ñu génnee ko. Ki nga xam ne dañ ko jàpp demaguñ yóbbaguñ ko, maanaam téyeguñ ko, mën nañ ko defal loo xam ne du mos a jaar kaso incha allah bu soobee Yàlla.
Waaw.
Mais ki nga xam ne nag lañ jàpp ba pare mu nekk kaso, ñu koy liggéey ci daaju nag.
Incha allah. Daaju nag.
Mooy nag boo xam ne dañ koy yeew mu rëcc, buum nga dagg la dese buum ba, ñun dañ koy garder ci liggéey affaire bi incha allahu Tabaraka wa taala bu ñu ci liggéey par rek.
Waaw waaw. Waaw. Allah.
Ala kulli aal ak lu cooli bëri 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 bëri. Lu problème bi rëy rëy bu dee yóbbooguñ la.
Waaw.
Dootoo dem incha allah bu soobee Yàlla.
Allahu akbar.
Même bu ñu la yóbboo Yàlla dana yombal da nga fa génne incha allah bu soobee Yàlla.
Macha allah.
Incha allah.
Li mooy xam-xam jëmm ji ngeen jàkkaarloo nag moom mooy Cheikh Hadj Malick ki nga xamante ni nee naa la mooy Nouroudine borom sant Yàlla waaye Sénégal Dubaï. Jëmm ji tey moom lañ jàkkaarloo ndax képp ku ne wàllu tukki it sa xel day dem ci jëmm ji, ndaxte bëri na ñoo xamante ne ni tukki nañ Yàlla sunu borom dogal na ci loxoom ji la ñu jaar, waaye it bëri na ñu nekk fële tamit di woote di sant di gërëm ndax lan këyit. Ci wàllum këyit sëñ bi lañ bëggoon dugg tuuti. Ñi nga may ñu si tuuti ci wàllum këyit.
Waaw sëñ bi, wàllum këyit moom dañuy def yoo xam ne wax dëgg Yàlla tabaarakallaahu dañ ci jot ngir maan yoo xam ne dañuy mujj ruus.
Ndeysaan.
Parce que nii day lijjanti këyit yoo xam ne mu jafe-jafe goo xam ne.
Wallaay dëgg la.
Mais suñu ko waxee alhamdulilah bu ñu ci defee ñaan day yomb yomb goo xam ne alhamdulilah rabbil alamin. Xam nga dañuy faral di ñaan genn ñaan ñun maam bépp aajo boo xam ne bu ñu ko déggee mu faju Yàlla bu ñu ko dégg.
Macha allah.
Moo tax bépp soxla bu ñu dégg am na yaakaar ne insha allahu rabbi day faju.
Allahu akbar. Macha allah.
Wàllum këyit ñu ngi ci liggéey ci ñaari ay Alxuraan yoo xam ne lépp Alxuraan a ko wax.
Ndeysaan.
Beneen mu ci alam nasara. Alxuraan wax ne fa iza farata fansab ila rabbika farxab.
Dëgg la.
Beneen mu ci Alxuraan wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha baalighul amri. Loolu fa lañ ko liggéey ñaari ay yooyu noonu. Ñi jàng nag xam-xam damay côté xam na li may wax.
La ilaha. Dëgg la.
Buñ ko ci liggéey incha allah bi soobee Yàlla bépp kayit booy lijjanti mu të Yàlla dana ko yombal. Boo amoon problème mu lijjanti kayit incha allahu rabbi dootu am problème boobu ci kàttanu Yàlla.
La ilaha.
Waaw tabaarakallaahu.
Macha allah. Macha allah, jëmm ji ngeen jàkkaar lool moom léppam Alxuraan la, moom léppam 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 Alxuraan la, moom nekkul kuy nekk ci détails yi gaa yi nekk, ndax jëmm ju sell la, boo ne ko jàkk rek di nga xam ne macha allah jëmm ju sell ngi nii.
Macha allah. Tabaarakallaahu.
Waaye sëñ bi tamit ki nga xamante ne ni tey dafa am jabar wala mu am jëkkër, mooy ci wàllum nopp, naka ngay liggéey yow say wàllum nopp?
Dëgg la. Waaw nopp sëñ bi dañ ciy def mbir yu doy waar. Lépp nag ci Alxuraan ba tey dañuy yëngu xam-xamu sung bu baax ak baatin. Mais ci lépp rek Alxuraan parce que li ma la wax rek Alxuraan dafa nekk loo xam dafa yaatu.
Dafa yaatu, dëgg la.
Alxuraan ne maa farat naa fi kitaab min shay, téere bawu dara. Moo tax Alxuraan dañuy jëlee Alxuraan boole ko yëfi mag yi démb yi xam-xam ak reen boolente.
Mag, waaw.
Mais dafa am nit ñoo xam ne Alxuraan lañ bëgg di utiliser.
Di dëgg la.
Li nga xam ne mooy nopp ñu ci liggéey aay boo xam ne Alxuraan la. Yàlla moo ci Alxuraan suut Anfaal. Wa allafa bayna qulubihim law anfaqat maa fil ardi jamii'an maa allafa bayna qulubihim walaakinna Allaha allafa baynahum innahu azizun hakiim.
La ilaha.
Aay bi ku dégg arab xam lu may wax.
Macha allah.
Yàlla mu ne bu ngeen dajee woon ngir dëppale xol mënu leen ko, waaye man Yàlla maay kiy dëppale xol yi. Yéen ñëpp bu ngeen dajee woon dëppale bu ko dëppale xol yi ñaar nit mënu leen ko, man Yàlla su ma jàppee rek mu am mu antu.
Waaw. Allah.
Aay boobu nag la ñuy jël am mbir yu ñu jaar moom def ko incha allah. Képp ku bëgg a nopp nit, sa jëkkër wala sa soxna wala ku nekk koo xam ne sa corlo ko bëgg a takk wala koy patron bu bëgg a liggéeyal, incha allah buñ ci liggéey nekkal ku la neex, takkal loo neex, demal fu la neex, incha allah rabbi buñ ko defee lu ñu ko def yóbbu ko def ko ci béjjën bëy suul ko fu ñu koy suul, incha allah bu soo jàpp na loolu moom kooku sa gannaaw lay topp.
Waaw. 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 Macha allah.
Noob nag naa leer bala ngaa jàll. Noob dafa am noot am duñ benn.
Nopp ak noot différence bi lan la?
Noot mooy noot nit ki def loo xam du ko tey noot teg ko noot ko jaay ko doole ci baatin mu ngoog noot ko mi def loo xam ne tayitu ko def loo xam ne day leer ni li ci dëgg-dëgg lii bu doon sagom du ko def, kooku da nga koo noot.
Noot nit. Waaw waaw. Waaw. Comme nga nekk ak sa patron. Dëgg la. Dëgg la.
Nopp nag mooy koo xam ne lu leen dëppale yéen ñaar ba nga xam ne alhamdulilah rabbil diggante bi day neex, day ratax, tabaarakallaahu loo bëgg day antu, li la jafeen yomb la, li la yomboon gën a yomb, macha allah loolu mooy nopp seen rasul.
Dëgg la. Loolu mooy nopp.
Mais nii dañ koy jaawle bëri bëri macha allah.
Macha allah.
Alhamdulilah
Macha allah, lii rek mooy xam-xam, ndax xam-xam boo ko déggee di nga xam ne lii ngay dégg nii xam-xam la.
macha allah.
Waaye sëñ bi ma dëgg commencé guñ waxtaan bi de, ndax tey il faut mu yëngu, ndax te damaa toog ak borom xam-xam.
Ah bisimilah bisimilah loolu dem benn dëgg la da ngay kont macha allah parce que da nga am xam-xam rasul moo tax yow da nga am xam-xam, da nga am xam-xam.
Man su ma toogee ak borom xam-xam man damay sawar. Waaw, damay sawar, macha allah. Waaw, déedéet, kay man maa ngi sa ginnaaw.
Waaw waaw
Macha allah. Waaye sëñ bi ki nga xamante ne ni day xëccoo benn mbir, nga xamante ni dëkk bi fi mu toll da ngay gis koo xam ne day liggéey ak place di xëccoo place ba pour mën ci jot, naka ngay def ak ñooñu?
macha allah. Waaw xëccoo place nag dafa am ñaari façon. Am loo xam ne suuf la, maanaam mbiram suuf bu ngi xëccoo dafa am fu ñuy jaar.
Xëccoo suuf, waaw.
Waaw xëccoo suuf bokkut. Te xëccoo suuf naa la ko bu baax rasul. Bëri na ñu ciy dugg xam yoon xamu yoonu ñuy jaar. Bu ñu ko defee juróom benn bu leen jigéen nga xam ne mbër lañ.
Ah, allahu akbar.
Suuf duñ ci coowoo. Boo deful ndànk Jaara fi nga war a jaar bu den la tàggee.
Ah, la.
Li ma maa la ko wax dégg nga. Xëccoo place nag nekk mbir moo xam ne bu nekkee da nga koy xëccoo dañuy xool ba xam nag maanaam yow sa biddiw ak sa rawxaan bi nga laaj sa tabian, ban rawxaan nga taxawee, ban position nga taxawee, ban adal la ci adat yi, ñu boole ko li ngay xëccoo insha allahu rabbi lépp def ko ci Alxuraan wala ci garab bi.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg garab ñu ngéejaan, da nga ko ci liggéey ci reen bi.
Ngay jaan, waaw. Waaw.
Am na lu ñu ci defal def la benn fas cëw di nga takk ko. Wallahi lancim insha allahu tabaraka wa taala bi isnillahi taala loolu kenn du ko jot ko du yow insha allah.
Macha allah.
Xëccoo wàllum xëccoo foo ma nekk ci alam bi nag bu ñu ko defee insha allah bu soobee bu la neex nga jot ci.
Wàllu.
Bu neexee mën na nekk loo xam dafa am benn garab bu ñuy jël gas reen ba takk ko fa Suul ko fa.
Waaw.
Ci kàttan Yàlla lépp loo xëccoo dañ jot incha allah rabbi.
Macha allah. Waaye sëñ bi tamit ku ne xëccoo, waaye ku ne xëccoo it ne xalaat liggéey. Ndax sëñ bi fi mu toll nii dëkk bi metti na.
Dëgg la.
Képp ki nga xamante ni nit koo xam ne dafa dëgërle.
Dëgg la.
Ay mbiram lu mu laal mu dëgër, lu mu laal mu dëgër. Kooku sëñ bi naka jëflanteeg moom?
Waaw, ki nga xam ne rasul dafa dëgër la, ay mbiram dafa dëgër. Lu mu dugg day taxaw, lu mu dugg day taxaw. Ko dañuy sangat cangat goo xam ne day neexal yaram bi. Yaram yu tijjeeku. Mu muy tijjeeku spécial.
Dëgg la.
Dafa am aaya ci Alxuraan yu ñuy bind. Boole ko juróom-ñaari xasi xay yoo xam ne dañuy séenante. Da ngay dem ci àll bi comme ni ma ko doxee, dugg ci àll bi.
Waaw. Juróom-ñaari xasu xay dañuy séenante.
Yoo xam ne dañuy séenante. Garab day nekk fii, garab fii, garab fii, garab fii. Boo xam ne boo fi taxawee, ku taxaw fii bu lu yuuxu dana la dégg ci geneen garab gi.
Allahu akbar.
Loolu mooy juróom-ñaari xay yi séenante.
Mais loolu yombul de.
Déedéet, non, yomb na, waaye fu muy am la gaa yi xamul.
La ilaha illallah, waaw.
Yaa ngi dégg? Garab yooyu nag la ñuy jël juróom-ñaari xas yi xay boole ko bind ci yenn ci ay Alxuraan, boole ko fanweeri puso ak ñett, boole ko xeeru dënn yi nga xamante ni Alxuraan moo ko li dënn yu ji asamaan ci di daanu ci géej, xeer yu muy wàccaaleeg la ñuy jël boolente ko def ko cangal koo xam ne juróom-ñaari fan nga koy sangoo.
Fanweeri puso ak ñett. Waaw. La ilaha
Insha allahu Rabbul alamin boo ko sangoo lu nekkoon ci yow dañ sa yaram ubbeeku na, da nga am fatu, da nga ubbeeku, macha allah, loo yëngu mu sotti incha allah bismillahi taala.
la ilaha. Macha allah, macha allah, macha allah.
Alhamdulilah,
Kii nee naa leen bu ngeen ko gisee rek muy wax ngeen xam ne xam-xam képp lay waxee.
alhamdulilah,
Ndax ki nga xamante ne ni ay naaru Dubaay dañ ko wóolu ba dénkoon ko ay mbir. Bi muy liggéey ak ay naar. Yaakaar naa ne loolu xam-xam képp la ko mën a may. Ndax naar ku ne xam na ne naar yeewu na.
alhamdulilah. Déedéet, macha allah trop,
Waaw, képp ku mën a deg Yàlla sunu borom def la ba ngay liggéey ak ay naar ku ne.
macha allah, macha allah.
Macha allah am na.
Bu la neexoon émission bi lépp arab lañ koy def, du ñu wax benn olof, lépp arab lañ koy def.
Waaye nag man sëñ bi sama baa bi daa xawul kii.
Waaw, macha allah, tabaraka, alhamdulilah.
Macha allah.
Naam,
Waaye sëñ bi dugg nañ ci at mi. At mi nuroogul lu neex.
dëgg la.
Ndax président Diomaye ak président Sonko ñoom ñu ngi fi, waaye yëf yi daa mel ni daane kàcc de sëñ bi.
Waaw, dëgg, waaye xam nga mbir mi dafa nekk loo xam ne maanaam lépp dana neex incha allah rabbi.
Incha allah.
Waaw, ci kàttan Yàlla bu ñu defee ndànk-ndànk lépp mën na neex. Li tax mën na neex mooy Alxuraan Yàlla dafa nekk mbir mu nekk koo xam ne moo ne maa ëpp kàttan. Inna allah alim bi kulli shay'in, moo xam lépp, inna ala kulli shay'in xadir, moo am doole jëpp teg ci, te moo xam xay bu moo xam lu ñëwagul.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Dëgg la.
Su ko neexoon tey ba muy wàccee Alxuraan mu wàcc benn bés, mais xoolal Alxuraan ñaari at la wàcc.
Dëgg la. Dëgg la de.
Yàlla mu ngi jàngale patience.
Waaw.
Xoolal asamaan su Yàlla na bind naa ko juróom benn fan, samedi nangam ak nangam, lépp Yàlla day wane insha allah rabbi lépp dana neex ci kàttan Yàlla.
Wallaay.
Mais nag ki nga xam ne mu ngi dugg ci at mi dafa am saraxu at boo xam ne at muy dugg rek dañ ci dugg.
Macha allah.
Ñun julli nag ñuy jaawale atu jullit mi ak ati beneen at mi mooy 2025 ngay dégg nii ak 1445 1446.
At beneen at mi. Ok, ñun ñu ngi ci, ñun jullit ñi ñu ngi ci banaat 1446.
Ñun ñu ci 1446 46, waaw.
Waaw.
Tamxarit lañ ko dugg, tamxarit lañu àgg 1447. Ñun pal tamxarit yow ma asura si lañ si at mi di ñëw.
Ah.
Mais ñi nga xam ne nag mooy at ñeneen ñi nasaraan yi moom ay décembre, xam nga premier décembre, premier janvier ñu dugg ci at mi.
Waaw. Waaw, waaw, waaw. Janvier, waaw, waaw.
Mais ki nga xam ne nag bëgg na def saraxu at mi day wut 41 kaamil Alxuraan,
41 kaamilu Alxuraan.
mu fexe jënd ko jox ko kilifa borom mbooloo. Incha allah bu see at mi lépp lu mu dugg dana sotti, lu mu yëngu dana sotti incha allah.
Allahu akbar.
Loolu mooy saraxe incha allah. Dégg at mu jot dañ koy joxe nii di ko def incha allah.
Macha allah. Macha allah.
Tabarakallah,
Macha allah, li ngeen dégg nii képp moom mooy xam-xam. Waaye cheikh bi moom it noonu nii rek la mën a mel.
alhamdulillah.
Waaye cheikh bi tamit balaa ñuy wax tamit ci wàllum kii, il faut tamit ñu duggaat ci wàllu wi nga xamante ne ni moom mooy wàllum passeport, am passeport bëgg a tukki.
Dëgg la.
Ndax te sëñ yi fi mu toll nii jeunes yu bëri sëñ bi ñu ngi bëgg a tukki mu tëleen.
Waaw, xam nga sërës tukki ñu ngi ci def loo xam ne ku ne xam nañ ci.
Waaw. Dëgg la, waaye yéen moom yow moom yaay borom passeport yi.
Waaw, waxuma nag ku jaar ci yoonu suuf ak yoonu feneen, waaye ki bëgg a jaar ci yoonu leer nga am passeport, sa passeport la ñuy téye def ci am liggéey bu ñu ci liggéey. Incha allah ambassade bu ñu dem dañ ci tamponné visa, kenn du risté incha allah bu soobee Yàlla.
Macha allah. La ilaha illallah.
Waaw, ambassade boo dem incha allah uti visa, ci kàttan Yàlla dañ la may visa incha allah rabbi.
Macha allah. Waay.
Waaw, lépp nag ci ñaan lay doon, parce que li ma la waxoon ci aaya njëkkee rek, Alxuraan mu ne ñaan mooy ngànnaay jullit.
Dëgg la.
Danaa la xamal ne lépp lu waaye am Yàlla ko may, Yàlla may, Yàlla wàcc jox ko may amee dana ko boolee jàmm Yàlla. Moo tax Alxuraan ne man lam yaskuru naas laa yaskuru laa, ku santu nit doo sant Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Parce que Yàlla du wàcc ne rasul am, déedéet.
Déedéet.
Yàlla du wàcc ne la oustaz Malick am, mais da lay boolee jàmm Yàlla boo xam ne def fa say mbir nga dem say mbir mën a faju.
Waaw.
Waaye nag ban jaam nga war dem da nga koy xool.
La ilaha. Waaw, waaw.
Alxuraan moo ne fa man za itaxasa ila rabbi sabila, kum neex nga wut yoon woo xam ne fa ngay jaar mu yóbbu la ci Yàlla, kum neex la wax.
Macha allah. Kum neex.
Waaye nag booy koy fooy jaar xool ko, fi ngay ñaan loo ji xool ko, fi ngay wutee mbir xool ko.
Macha waaw. Dëgg la de. Xool ko.
Tabarakallah, loolu mooy mbir yi macha allah.
Wallaay dëgg la. Ndaxte fi mu toll di nga gis sëriñ soo xam ne day toog moom ci boppam day soxla ñaan, toog ne day ñaanalaate.
Dëgg la, déedéet.
Xam nga loolu moom waaw maa day taari da ngay reeba tas daal.
Waaw, maar day taal, loolu maar day taal. Waaw, da ngay ma
Waaye sëñ bi li nga xamante ni mooy li waral coow li, ndax ku la xam ku ne xam ne yow yaay roi bi, muy lan wàllum jaaro.
dëgg la.
Sëñ bi wàllum jaaro, say jaaro kaaraange yi ngay defar, yow laa bëgg tey nga incha allah nga expliquer ñu jaaro yi mooy jaaro lan.
Ni defar. Waaw, xam nga rasul jaaro yi, xam nga yaa ngi dégg benn góor gu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Oustaz Samba Diallo.
Waaw.
Mu ne jaaro kenn du ko takk di ñàkk.
Cheikh Mouhidine Samba Diallo.
Cheikh Mouride Samba Diallo, kenn du ko takk di ñàkk.
Waaw.
Waaye ban jaaro ngay takk ak foo koy jëlee ak lu koy defaral mooy wax ja.
Waaw. La.
Jaaro dëgg nag Mooy àq comme bu ñuy takk nii. Li nga jaar mi ngi ñuy takk nii.
Waaw.
Li mooy jaar peru àqiqa.
Peru xaqiqa.
Jaay bi dafay am saafara bu ñu koy liggéeyal. Dafa am téere bu ñuy lem dugal ko ci biir.
Waaw.
Insha allah rabbi liggéey jaaro bi dem ci waaj yu baax ñu defar jaar fii mooy suñu Ousmane. Mu defar jaaro yu baax tabaarakallah. Di ko def prix yomb, xaalis original.
Macha allah.
Nga defar ko, ñu bind téere bi dugg ci jaaro bi. Bind saafara, nga jël saafara bi xool ko ci jaaro bi. 7 fan nga sangoo saafara takk jaaro bi.
Waaw.
Sa rasul insha allah rabbi soxla boo dégg mu faju. Kanaa boo déggut.
Boo dégg.
Bépp boo soxla bu ñu la wax ne damaa bëgg nangam ak nangam, Yàlla dana la def xaalis sa poche boo ko mën a faj, doo tàggoo xaalis insha allah rabbi.
Macha allah.
Li maa la ko wax, doo tàggoo xaalis.
Macha allah, jaaro daal moom.
Waaw, incha allah. Jaaro aqiqa original la bu amee am lu muy àndat. Da nga téye xaalis ba ñëpp xam ne téye nga xaalis.
Macha allah.
Alhamdulilah, bu dee commerce nga sa xaalis du saaw. Xam nga xaalis bu saaw mooy bër na ñuy liggéey mais lu ñu liggéey mënuñ ko gis.
Waaw, day waaw, côté boobu bëggoon naa ñu dugg ci.
Lu ñëw day dem, lu ñëw day dem. Waaw, loolu dafa am lu ko war lu bëri mooy cat.
Cat.
Mooy war a yaakaar yu tas. Loo dugg du sotti. Loo am yaakaar ba yaakaar dana sotti du ñëw. Am na si ñoo xam ne far rab moo leen ko def, mi côté jigéen moo la yàq, rab moo lay bëgg di la firi, di la koñee.
Rab dinañ si ñëw, dinañ dugg si wàllu rab ndax loolu paasu boppam la moo cat.
Waaw, mu ngoog. Am na si ñoo xam ne mu ngoog, am na si ñoo xam ne loolu la cor rab moo leen koy def. Waaye am na si ñoo xam ne cat moo di yàqal seeni mbir. Te yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aaya wàcc na, yontu Yàlla Ibrahima maamam ne ko man du ma xëy mukk te ñaanuma ñaan gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yontu bi ne cat dana topp nit ba doo ko ci bàmmeel, dana topp gëlëm ba doo ko ci kaw diir.
Allahu akbar.
Moo tax ba aaya wàcce yontu bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom ne win yaakaadu ci la wàcc directement ak waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu muminina xitaal wa kaana allahu qawiyan azizan.
La la ilaha.
Benn aaya bi ñëw ne wa in yakaadu lasina kafaru la yasluxuunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Yonent Yàlla Ibrahima ne ko man du ma xëy mukk te ñaan ma ñaan gi. A'uuzu bi kalimaati llaahi taamati min kulli shaytaan wa hammati wa min kulli haynin laama. Rasul maa la ko may heure boo xëy wax ko ñetti yoon.
Waxaatal sëñ bi.
A'uuzu bi kalimaati llaahi taamati min kulli shaytaan wa hammati wa min kulli haynin laamati.
La ilaha.
Ñaan gi képp koo xëy di ko ñaan, yonent Yàlla Ibrahima moo ko wax.
Waaw.
Mu ne ko yonent Yàlla Ibrahima moo ko yónni sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ne sama maam Ibrahima nee na daanu xëy mukk te ñaanu ñaan gi. A'uuzu bi kalimaatillaahi taamati min kulli shaytaan wa hammati wa min kulli haynin laamati. Képp ku xëy di ko ñaan cat du man ci dara insha Allah bu soobee.
Macha allah mbokk yi na ngeen
Waaye nag na ko nit defaru baax ba cat da yàqal nit, da yàqal ñu lu bëri.
Macha allah mbokk yi na ngeen ko saxoo di ko def.
Xam
Waaye sëñ bi ñaan goo xam ne day andi xaalis tamit. Soo xam ne heure boo yeewoo ñaan ko ñaan gi xaalis day gaaw ñëw.
de xaay day gaaw ñëw.
Ndax fi mu toll dëkk bi sëñ bi ñëpp a soxla xaalis.
Waaw, dëgër na trop, dëgër na trop, macha Allah tabarakallah.
Waaw, dëkk dëgër na trop. Waaw.
Waaw, ñaan guñ ci def am na ci ñaan yoo xam ne dafa ànd ak xaalis, dafa ànd ak kaaraange. Muy law anzal naa bi nga xam ne Yàlla mu ngi ci Alxuraan ci sabba suur asri, boo dem ci isi bu xat zame suur mu jaada la saar bu ci topp.
Waaw.
Nga dem fu aaye fu saar ba jeexee, Yàlla mu ngi fay tagg boppam, dafa bàkk boppam, di wax ay mbiri baatin yoo xam ne mbiri xam-xam la. Na law anzalna azal quran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddian min xasyatillah. Waaye nag wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Ba aaye ba jeex, yaa ngi dégg.
Macha allah.
Yàlla mu ne dafa ci Alxuraan ne mu ne loolu nag mbiri baat la, moo duñ ci bëgg a dugg. Waaye nag ñaan ko képp ku xëy di ko ñaan, incha allah bi isnillahi taala Yàlla dana la ibbi te Yàlla dana la aar.
Macha allah.
Te hadiis bi wér ñëw na ci Sahih Buxaari ne képp ku xëy di ko ñaan Yàlla dana la boole 70,000 malaaka yu lay teeru, yu la garde ba ngoon jot.
Waaw. Allahu
Bu ngoonee nga ñaan ko Yàlla boolaa 70,000 malaaka yu lay teeru ba guddi jot.
la ilaha.
Kon dafa nekk loo xam ne ku koy ñaan da nga ibbi ko, waaye da nga am kaaraange.
Nga am kaaraange.
Muy law ansal na, dégg nga, Yàlla mu fay bàkk bon tudd Yàlla neen wallahu lazi laa ilaaha illa malikul qudusi salaamun muminu almuhayminu hasi jabar mutakabir subhanallahi ma yushrikun wallahu xaaliqul baari almusawwir asmaul husna yusabbihu lahu maa fi samawati wal ardi wa huwa azizul hakim.
Waaw. La ilaha.
Fala aaya ba jeex.
Fa la aay ba jeexee.
Waaw, ni nga ko jéem a xool, aaya bu gàtt la incha allah.
Macha allah.
Koy jàng rek Yàlla dana la dimbale ci fànn yi bëree bëri incha allah.
Macha allah, macha allah, li mooy xam-xam ndax moom xam-xam moom lépp ci Alxuraan la.
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha allah, tabarakallah. Waaw, alhamdulilah.
Waaye sëñ bi tey liñ dugg ci wàllum cat. Ndax sëñ bi cat sonal na ñu bëree bëri. Cat naka lay manifesté woo ci jëmmu doomu aadama gi?
Dëgg la. Waaw, cet sëñ bi nu muy mën fay jëmi doomu aadama. Nee naa la nga dem yàgg sa yaram bi di diis. Da nga gis ñoo xam la ñuy tëdd xëy yeewu duñ mën a sax jóg ndax yaram bu diis.
Dëgg la.
Mën nga yeewu di jàll bi côté bi, jàll bi côté bi, ne sa téléphone di bëse ko jóg, doo xam loo tax doo mën a jóg. Kooku cat da koo sonal, cat mu diis yaram bi.
La ilaha.
Wala bopp bi métti yomb la, wala biir bi métti yomb ba tey cat da koy waral. Te bëri na ñoo xamante ni cat leen yàqu lu bëree bëri bëri. Sëñ bi gis nga cat baaxul, Yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla incha allah musal.
Gis nga bu la duggee da nga yaakaar sax dañ laa liggéey, fekk kenn liggéeyul, cata la jàpp.
La ilaha
Cat dafa am ñaari façon yu nit ñi xamul nag. Catal jinne dafa am, catal nit am.
la ilaha.
Jinne yi dañuy gis nit ñi di leen di catu. Moo tax cat nekk loo xam ne tabaarakallaahu lu nit war a jóg la, di ci ñaanlu, di ci def loo xam ne ngir Yàlla di mën laa suturaa dimbale ba nga xam ne tabaarakallaahu cat dan la bàyyi.
La ilaha.
Waaw, moo nekk loo xam ne dëgg dëgg macha allah. Yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga mu bàyyi la, di joxe secret boo xam ne ñu ngi koy may, na nga bindulu in yaakaar 70 yoon, nga boole ko xasam xay sangoo ko incha allah. Boo ko defee lépp liy cat lu nekkoon ci yow Lépp lu moo doon dan la bàyyi insha allahu tabaraka wa taala.
Kon loolu dañ koy saxoo wala dañ koy mën nga ko def benn yoon rek?
Non, mën nga ko def benn yoon rek. Wen yaakaar du ngay bind, bu dee mën nga bind, boo mën bind nga ku la bind ko 70 yoon. Nga boole ko 70 yoon, waaw.
Wa in yaakaar du 70 yoon. Waaw.
Boole ko xasam xay sangoo ko insha allah 7 fan.
Waaw.
Ci kàttan Yàlla lu nekkoon ci yow ci cat dana dañ insha allah rabbi.
Macha allah, lii mooy xam-xam, lii mooy xam-xam.
Alhamdulillah.
Macha allah sëñ bi. Waaye ñu dugg nag ci nga xamante ne ni mooy wàllum rab.
Wàllum rab, dëgg la.
Ndax sëñ bi rab tas mu ngi tas ay sëy.
Dëgg la.
Sëy yu bëree ngi tas, rab a koy tas.
Dëgg la.
Da ngay gis ñaar ñoo xam ne seen ngoro day neex lool. Waaye ñu dugg ba ci biir rek rab daal di ci am kii, am wàll daal di yàq.
Am wàll. Dëgg la.
Wàllum rab moom niñ koy fajee?
Waaw, wàllum rab sëñ bi nag dafa nekk loo xam ne bëri na ñu koy woote woo te xamuñ ko. Parce que rab bëri na ñu naan ay borom jinne yeeg borom rabee nangam naa mosuñu gis sax seetaan bee gis rab.
Ah.
Wala ñu gis jinne, déedéet, mosuñu koo gis sax. Te gis nga rab dafa nekk loo xam ne tabaarakallaahu sëñ bi dafa am ñu ko moom, am ñu ko moomut. Gis nga faj rab boo gis jàppal dana am doom ju wéradi wala sët bu wéradi.
Dëgg la.
Parce que rab du bàyyi kenn, day toxu rek.
Wallaay dëgg la.
Du bàyyi kenn, day toxu rek. Rab li wolof di wax ne dof du wér day tane.
Waaw.
Rab noonu la mel, du bàyyi kenn, day tox.
La ilaha illa.
Moo tax tabaarakallaahu lépp loo xamante nii lii jëm ci wàllum rab, nit da see war a jug na yàpp rab day yàq nit.
La ilaha.
Mbaa xam nga rabe jinne yi comme ni ko Alxuraan waxee, xuloo yi leen sama naf mi jinne, nga xam ne Yàlla moo wàccee Alxuraan saar boo xamante ni day wax si ñoom, ñu tuddee ko sóotu jinne. Nga xam ne si xisu yoo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àndee Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne bu ñu toppee xisee day sori, day gudd, te yaa day wax tabaaraka alhamdulilah macha allah.
Jinni, waaw. Day sori, waaw. Waaw.
Rab nekk loo xam ne képp ku ko yor lu ma lay digal mooy jéem say jóg.
Dëgg la.
Ñun nag wax dëgg Yàlla alhamdulilah rabbil alamin dañ ciy def mbir yoo xam yu doy waar ci wàllum rab.
Macha allah.
Bu la jàppee xam nañ, bu la ngelaw seetaan duggee xam nañ, parce que ngelaw seetaan mën la dugg te rab dugg la te doo ci xam dara.
La ilaha. Dëgg la.
Rab mën na la dugg te doo ci xam dara ba tey, mu di la nekk mbir yu doy waar. Te rab bëri na sëy mi tas.
Kon garabu say ngelawu seytaane ak rab dañu nuroo, mais bokkuñu.
Waaw, te bokkuñu, waaw, très bien.
Ah.
Rab dëgg bu la duggee maar day taal, Yàlla def buñ gis ak mu dugg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, ngelaw seetaan nag moom bu la duggee moom mooy waral yenn yi ngay toog di perte bu di tiit di gëd gëd yuuxu di daw, ñu naan kii kanaan nitu guddi ko jàpp wala dëmm ko jàpp wala ko jàpp, fekk ngelaw seetaan moo ko dugg.
Waaw, di tiit. Waaw, waaw. Waaw. La ilaha illallah.
Tabaarakallaahu, comme man sëñ bi wax dëgg rasul yu mel noonu ku ne war na cee bàyyi xel, man koo ràññee, man koo xam tabaarakallaahu.
Waaw. Macha allah Cheikh Malick borom Nouroudine nga xamante ne nee naa la mooy borom sant Yàlla waaye mooy borom Dubaay.
Alhamdulilah.
Tey moom lañ amoon mbégte seet si ko fii nga xamante ne nii moom mooy Petit Mbao. Waaye nag balaa ñu woon ko gis sonn nañ. Ndaxte sonn gi mooy fekk nañ fi ay mbëri làmb ci bunt bi, fekk nañ fi lu ne ci buntu gi.
Alhamdulilah.
Sëñ bi, lan ngay tàggoog mbokku Jolof 221 yi di la seetaan?
Waaw, kanaa di sant alhamdulilah rabbil alamin yow rasul, yow wax dëgg Yàlla nit ku baax nga macha allah. Di wax ne sama taalibe yi nekk ci Amérique yëpp, diaspora bi, ñi ne Sénégal ñëpp, ñëw la nga abonné ci rasul mi nga xamante si mooy borom Jolof TV, parce que nit ku baax te borom xam-xam, te borom xam-xam yombut.
Macha allah. Macha allah.
Bëri na ñi am xaay dem ubbi seen site internet, mais moom dafa am xam-xam te am xam-xam yombut.
Dëgg la. Dëgg la sëñ bi.
Tabaarakallaahu, kon ñu ngi lay gërëm baax macha allah. Lii yëpp da nga ko teg ci xam-xam tabaarakallaahu, boole koog laabiir, boole koog baax.
Macha allah sëñ bi.
Wax dëgg Yàlla yow moom wax dëgg Yàlla amuñ sa fay.
Yow yaa baax rek.
Waaw, amuñ sa fay wax dëgg Yàlla macha tabaarakallaahu. Gannaaw loolu nag ñu ngi sant di gërëm ñëpp macha allah.
Macha allah.
Di gërëm suñu benn kilifa gu baax, borom xam bu mag ci Petit Mbao moom it, muy al muxaddam bu mag Cheikh Barham Wade borom càkkutéef. Wax dëgg Yàlla nit ku baax, di gërëm ñëpp macha allah tabaarakallaahu. Di sant ñëpp comme ni ko fal daan baaxoo di ko waxee rek. Subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakim. Bu nekkee amul leen loo war laaj, alhamdulilah ñuy gërëm.
Waaw.
Ñu ngi sant di gërëm soxna yi, di gërëm taalibe yi, di wax ne maa ngi jéggul na ci naqaree jot gi.
Macha allah. Macha allah. Waaw, loolu it nit ñi ñu ngi koy clamé de sëñ bi.
Maa ngi jéggul ci naqaree jot gi. Waaw, dëgg la, waaw, ñu ngi jéggulu baax a baax parce que léegoo-léeg liggéey bi nga nekk nekk ci mbiri jàmbur, parce que ñun sëñ bi du koo xamee dañuy woo ñu ankay xaay dem tëdd nelaw 24 24 ñu liggéey.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ku ñu woo jot la ñu ngi jéggulu ci mbiri jàmbur, parce que ni bu la wóoloo yëkkati xaalisam jox la, yëkkati nangam jox da nga war a sonn ci moom.
Macha allah.
Moo tabaarakallaa ñu ngi jéggulu ci naqaree jot bu baax macha allah.
Macha allah. Macha allah Cheikh Malick la woon, Cheikh Malick mu Cheikh Malick
Nourdine.
Nouroudine la woon la ñu amoon. Te macha allah mbokki wéy leen di abonné tey partagé fii si Jolof 221 incha allah rabbi ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.